Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kaddu yi nga xamante ne rek njiital Amnesty International di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di fësal rek ci page Twitter am en tant que directeur exécutif Amnesty bi Sénégal, ma ngay invité ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu yees bi di Pape Alé Niang, mi nga xamante ne rek ma nga ci radio diffusion télévision sénégalais di RTS, nekk fa li nga xamante ne rek moom mooy directeur général, wuutu fa kii di Racine Talla. Ne na nag nouvelle bu neex rek la daal di am, ndax Yàlla injustice yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def foofu nag mu daal di fay jeex ba abadan. Ba tax na rek mu daal di yëkkati ay kàddoom nag, ma ngay sàkku rek ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang mu fexe rek ba injustice politique bi nga xamante ne rek amoon na ca boobule bëri bu tasukaay xabaar nag mu daal di deñ. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal rek ci compte Twitter am, moom Alioune Tine, moom ki nga xamante rek moom mooy Seydi Gassama, ma ngay daal di yëkkati ay kàddu di xam ne rek jaarale ko nag ci Alioune Tine ne daal faw rek ñu daal di xam li nga xamante ne moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina nag bu nekk ci bërëbu liggéeyukaayam. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku ci Pape Alé Niang mu daal di am courage, bàyyi nag nit ñi ñu défendre lépp loo xamante ne rek seen conviction la ci mbir mu nu mel. Bu boobaa rek lii di qualité nag ci doomu aadama ak professionnalisme mën a feeñ, ndax kii di Pape Alé Niang nag yaakaar na rek moom ci jëmi boppam am na courage boo xamante ne rek dina bàyyi nag ay nitam daal di libre défendre li nga xamante ne rek moom mooy seen conviction. Di kàddu yi nga xamante ne rek monsieur Seydi Gassama daal dina koy yëkkati, fësal ko nag ci page Twitter am, ne na daal nouvelle bu neex la, ndax Yàlla injustice yi nga xamante ne rek directeur général politicien ba woon di woy ci turu Racine Talla daal di war na koy def. Kii di Pape Alé Niang nag ma ngi koy encouragé rek mu daal di koy réparé, bu ko defee rek jàmm mën a dellusiwaat ca boobule bërëb bu tasukaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.